Biir yéen kaabi di Walf Quotidien xam le ne lu yóbbee tey nguur gi am jafe-jafe bokk na ci ñàkk jox cër askan wi, ñàkkal leen teggin ak ñàkk fulaal askan wi, ba ci yaakaar bu tas ak yeneen ak yeneen, tax ñu bari ci askan wi wàccoon ci mbedd mi doon ñaxtu. Boubacar Boris Diop ne ñaxtu yi tey bu jollee lépp a ngi tàmbale ci dossier Ousmane Sonko, waaye askan wi seen boolu mu ñu kaay yàgg naa fees. Leneen ci ay kàddoom ci Walf Quotidien, Boubacar Boris Diop ne lu aju ci élection présidentielle 2024, njiitu réew mi Macky Sall bu ko kenn sóoraale, daanaka bokkatul ca course bi, waratul doon candidat ci élection yi ñu jëm. Gannaaw yëglu bi askan wi jot a yëglu yàggut ci mbeddu Ndakaaru, yéen kaabi di Tribune ne loolee tax na njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci yoonu yeesalaat gouvernement am. Am nañu bari ñoo xamante ne mun naa tàqalikook ñoom. Tribune ne moom njiitu réew mi Macky Sall daanaka boo ko xoolee xaw naa weet ak jafe-jafeem. Lim bu new ci ay jegeñaalem ñoo jógoon taxaw ngir mun ko défendre, waaye ñu bari dañoo faf waaf dem làqatu ji, bëggatuñu woon a wonewu. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall jël na dogal tukkee ci ndaje conseil des ministres gawoon démb, xam le ne file 10 fan ci weeru avril dina ci amal conseil national bu njëkk ngir waxtaane xewum ndaw ñi. Yéen caabi di Le Soleil ne programme d'urgence gu yaatu lay doon, ndax la ca nguur gi fas yéene dugal ci koppar toll na ci 300 milliards yu toftal 50 ngir mun a dooleel xewum ndaw ñi diggante 2021 gi ñu ne jàpp 2022 ba 2023. Leneen te tukkee ci ndaje conseil des ministres googule bésub dey ci alxamisu tey ji di dogal gi njiitu réew mi Macky Sall jël ngir askanu Sénégal ñaanal way dawlu yi ñàkk seen bakkan ci fan yi ñu weesu ci mbeddu Ndakaaru ak feneen ak feneen. Yéen cabinet bu ñu yeggee 19 ci weeru mars gi ñu ne lii di état de catastrophe sanitaire dootul amati. Njiitu réew mi Macky Sall ne daañ ko teggil askan wi ba ci couvre-feu beek yeneen ak yeneen. Yéen cabinet di Le Quotidien gannaaw fitna bi fi woon tey Sénégal taxaw na ngir delloo njukkal ak ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la seen bakkan rot fan yi, ba tax na drapeau yi dañuy sëngeem, maanaam dañ leen di wàccee. Yéen cabinet di L'As ne deuil national lay doon ci alxamis ji, dina feeñ ci drapeau national gannaaw lim bu takku ci ay doomi aadama yi fi jot a ñàkk seen bakkan. Yéen cabinet di L'Évidence ne njiitu réew mi Macky Sall jot na ci discours yàggut, tax jor ngi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi di Cheikh Omar Anne gis ne kàddu yi bawoo ci njiitu réew mi Macky Sall dal la woote ci réew mi. Cheikh Omar Anne ne nañu tappewaat xol yi te joxante loxo, ne ab réew munta développé wu, maanaam munta suqaliku te jàmm amu fa. Yéen kaabi di Vox Populi ne moom capitaine Touré ndax jàmmam du jeex tey ji gannaaw bu mu tekkee ndombol tànkam yàggul ci gendarmerie. Yéen kaabi ne tey lañ ko wóolu ca section de recherche ba ne ca Colobane. Moom capitaine Touré jot naa sulli ay mboot yu bëri ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Am ñu dem sax bay naan xëy na dafa àndut ak sagoom. Capitaine Touré ne dara jotu ko, xam le ne saay bu gaay jàppee ne dafa def naka sudul noonu nañ ko teg daan. Ci biir yéen kaabi di Vox Populi ay waajuram jaaxle lool, dem ba njortu ne seen doom di capitaine Touré xëy na dañ ko faagagal ci mbirum xarga fuufa. Capitaine Omar Touré déggal ci biir yéen kaabi di Les Échos ne dara jotu ko, waxtu wu ne ne saay su ne mun naa dem kaso, waaye na sénégalais xam ne ku bëgg réew mi la. Major Kandji ci biir yéen kaabi di Les Échos ne capitaine Omar Touré mile te day nax boppam, sagalul benn yoon militaire yi, rawatina waa gendarmerie, te bu deful ndànk moom capitaine Omar Touré ay daan yu diis mun nañ ko caa fekk. Commissaire Keita ne capitaine Omar Touré mile sagalul benn yoon takk der yi, liggéey gañ ko santoon def ci manduwul. Yéen kaabi di L'Exclusif ne complot gañ nit ñi daan rumandaat ak di ko lam-lame ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na lu ci tàmbalee feeñ gannaaw waxtaan ga ñu siiwal te dox ci diggante Adji Sarr ak Sidi Ahmed. Ba ko ñaareel bile complot ndax newul ne dañ fee bëgg a jaaree suul coowal 90 milliards ak ñeent yi Ousmane Sonko jotoon a tuumal Mamadou Mamour Diallo. Yéen kaabi di L'Observateur ne bile dossier Adji Sarr mi kalaame ci yoon Ousmane Sonko tàmbale naa jaxase ordre des avocats. Maître Dior Diagne dal dina kalaame ci yoon ay naataangoom di maître Bamba Cissé ak maître Pape Samba. Yéen kaabi di Source ne avocat yi seq dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bu ñu deful ndànk ay daan mun naa tegu ci seen ndodd, ndax la ñu siiwal ci penc mi te warutoon a génn. Yéen kaabi di Source ne gannaaw ña songoon ba yàq yàqet RFM bu Mbàkke, yàq itamit station de service bu Total gafane ak agence Sonatel gane ca Touba. Source ne am na ñu ca tàmbale jàpp ba teg nañ ca loxo lu toll ci juróom-ñeenti doomi aadama. Yéen kaabi di Direct News xëy taxaw ci li Sénégal jot a dund te booba léegi France ne teg, Emmanuel Macron kenn déggu ko ci. Yéen cabinet te moo ne dañ jiitu réew mi Macky Sall lu wokk France gu ne ma nga fa, waaye tey weet nag jafe-jafeem ci réew mi. Direct News ne ci waxtu wile ci la njiitu réew mi Macky Sall waroon a xàmme ay xaritam, waroon a xàmme ay nitam, rawatina ñamuy jëflanteel. Yéen cabinet li Quotidien xëy di laajte ana li des ci image yu Sénégal, ndax ay fan a ngi ni derub Sénégal rafetul benn yoon ci bitim réew, am na fi ay gàkk-gàkk yu bëri. Yéen cabinet li Quotidien ne kuréel gi boot taskatu xibaar yi di CAP jot nañoo joxoñ baaraam Sénéra mi ñu ne day gàkkal liggéey bi, ndax yàggul dara Sénéra jël na fi dogal coupé ñaari signalu télévision muy Walf TV ak Sen TV te joxu leen benn yoon kayit ga ko sabab. Kuréel gi boot taskatu xibaar yi ne jot na Sénéra bile ñu jëlee ko fi teg fi arka. Taskatu xibaar yi seen kàddu ci biir yéene cabinet li Quotidien ne ay fan ngi ni dund nañu xoqatal, dànkaafu dund nañ ko fi ba ci saaga ak yeneen ak yeneen, rawatina li xew ci dossier Ousmane Sonko. Lim bu takku ci taskatu xibaar yi teguñu woon seen tànk ca biir Assemblée nationale ngir mun a fekkee keroog ba ñuy muri mbalaanu kirlaay Ousmane Sonko. Yéene kaabi di Libération xëyee business gi am ci industrie.
Pharmaceutique bi jëm ci xeexu mbas mi di coronavirus ak sabotage gi ñu ne am na ci initiative COVAX ak Big Pharma nam ca doxalee doon lu jaaxal ñu bëri. Libération xëy si wàllu tolloog 10 njuumteem yam ca def. MD Sénégal ak la ca nguur gi diggee woon ne dootul yàgg dina tàmbale liggéeyam, waaye ba tey mënagul sotti. Yéen a bi di Le Mandat xëye paj mi ak lii di feebaru roñon, feebar bugg a faju doon lu leen jafe lool ndax ñàkk taxaw ak ñàkk jumtukaay yi. Nguur geek lam ca digge woon ba léegi matalagu ko. Yéen a bi di Suñu Lamb ne Balla Gaye 2 bëgg naa matal lu bëri laata muy soobu ci combat. Dootul yàgg dina wutali Paris ngir gën a tàggataat boppam ci wàllu boxe ak lutte gréco. Suñu Lamb ne la ko sabab bokk na ci Balla Gaye 2 ma ngay wut ay pexe ngir mun a fayu, maanaam daan Bombardier ci bile combat.
Jërëjëf Abdoulaye Bopp, ñu ngi lay sant di la gërëm. Mbokk yi, kon ci foofu la ci la ñuy yëkkate jotaayu xibaar yi, di sant di gërëm bu baax a baax Issa Isaaxa Diagne moo fare woon ci xarale gi, réalisation Pierre Edouard Faye, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Ci kanam tuuti rek Issa Tine dana, Assane Gueye kon dana fi teew di koy yërën kat ci seen rubrique ganu kër gi.